Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftahu bi warzuqni ana riqi asil ajilan bil bishri ma maridin hatta aqama li diinillahi kana يسجعني توا وحمني وقني هذا الغراء مسكنا السماء والآدي والهوب يا مشاركين سبحان أجيب سلمت من حسن دي محمد لو تبلي فاخم دانا سبحان ربك السلام عليكم walhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum. Ñu ngi siyaare ñëpp, siyaare waa alhamdu xadim, waa tarbiya ruuxiya, waa almadrasa xadimiya ak fu nu waay mën di déggee. Waa kay Moodu day laaj laaj boo xam ne day ñëw na ci man ay yoon, xam naa kaay laaj mu jëm ci wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salaf. Loolu am ñu jot ne sëñ bu mag bi Seexuna Ahmadul Xadim def na loola, boole na ñaari jigéen yu bokk ay way jur ba noppi ci gënu buum. Xam naa wala ñoo dugg ci wax ji moom, loola moom xam nga de dana xat lool, xaw ma ko fay kay mën a xam loola, ndax sëñ bi ñooñu ñuy tuddee jigéen ñi këram yi dañ ko ragaloon ragal goo xam ne sax kiimtaan la. Maam Jaxat moom xam ne xamoon nañ ko ndax moo yar sama ndey, Cheikh Touba rek lay wax. Maam Fat Sambo mi nga xam ne moo ko fi mujj as ndiir njuuma rek lay wax, njuuma. Waaw, nga xam ne maa ngi seetlu ca ma nekkee ci daara ja soxna Aminta Amar, c'est-à-dire sunu maam yooyu dañoo nekkoon ba sàq moom daanaa naa dem foofu booba sàq ca Njaaréem. Waaw, ndax soxna Asu Mbakke, ku ñu soxna Aminta Jóob, ñooñu booba ña nga fa booba. Soxna Aminta Amar ba dem fa nii, ndax daanaa waggar booba ñi nga xam ne sunu bokk demewul noona, may waggar war may lislaam ji ci ñoom. Bu dee ñee ñoo xam ne ñoom ay sët laa ci ñoom, ñooñu moom danaa mën a toog seen jotaay. Soxna Aminta Amar benn yoon laa fa mos a jox nii, fekk fa ku ñuy wax Sëñ Abdu Naar, doomu Cheikh Mourtala la, ñu koy dakkantale boobu ci Naar. Xam naa booba xam na ay Sëñ Abdu Mboor ak Sëñ Abdu Kasaana temps dafa bari da Sëñ Mourtala daa am ay ñoo xam ne ay Abdul ay Abadala lañ. Xam naa moo tax ñu leen di dakkantale ci noonu. Ne nga gisee ca saxaaba yi noonu alambadala ne ñu dakkantale ko fenn ngir ñu mën ko xamee. Kee ñu di ko Abdu Naar. Ma dem fa nii, bi ma demee agsi rek nuyu noonu daal di seen ko mu toog ca kawlal ba, soxna Aminta Amar daal di boofu suuf moom. Dama tiit ba dama daal di dem man. Ba may génnee nag ba xel mi xaar, waaw, Abdu Naar mi moom lii mu def, waaye nag maama kon sëñ na ko donte ne bu doon mën a booba bu ñu ma ko joxee teranga jooju du ma ko jëlee noonu nag. Waaw, ndax war mooy ko mag, waaye mi ngi ko soxna Aminta Amar ko xam Sëñ Tuubaa mi ngi ko jox war ma joo xam ne kiimtaan la. Waaw, naan ko yaram yaram, boo xam ne yaram lay wax, yaram bi yaram. Waaw, soxna ma Passambo mi gis naa suñ dala mu tudd foofu ci këram xale boobu yoroon Sëñ Amadou Muxtaar mi ñëw bari di ko tudd, ba mu duggee ci moom daal soxna Samba dafa jaaxle jaaxle, mel na daal ko gis maanaa léegi kàngam yu mag yaa mag jaaxle lool, naan yaram yaram, xamatul lu def moom. Ñaanal ñaanal kaana jotaay bi sax mënta wax dara moom fa. Loola kon nga daal muy war ma joo xam ne Ñoom ñu neen foofu ñoom war ma ja daa wuy ci moom ba ci ku laaj sëñ bi war ma jaar wuy ci ñoom. Dégg nga soxna aw Jóob sunu maam jooju maam Cerno yoroon ko, mu nekk ci kër ga noonu di tu tànk. Nee na booba moom àndee noonu lii doon wax kenn ci bàjj na moom àndal. Nee na dégg luy tafar tafar yi mu jékki-jékki gis bàjjen bi nekk suuf, seen sëñ bi yor wëlis, loxo bi wëlis, loxo bi wëlis, bokk téere di tafar tafar yi. Kooku daal kooku xam ne moom dafa ne dafa daal dina dal suuf rek ba sëñ bi jàll mu soog jóg. Yooyu moom war ma yu tëdd yu kawe yooyu moom xam ne kenn xamul lu man mosuma ko dégg ci taarix moom. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam taarix bi ñu nettali jot naa ne taarix bi umu yi ni nettali ci Yonent bi salaam amut moom. Taarix Yonent bi salaam dëgg-dëgg siiraam dëgg-dëgg am na ci yoo xam ne moom dama gis ne siira bu daal dëgg-dëgg ñëwut bu ca bu Ibrahima ja alayhi salaam moom laa ko Yonent bi salaam ñu ne day maanaam mel ne bu doon keneen ñu ñaan darañ jooy loola lañ ko lay lépp. Man saam xel musu ko xam, mooy nekk ndaw di ko dégg ba tey musuma ko gëm ba tey ji. Waaw, ndax soxna su gaan mos naa fee nekk ci boobu ñaaree ñaaram ñoo ña dem keroog mu yàq tay ci kaw na waaw dañoo doon bëgg a dañoo bëgg a rox ba diggante liggéey bi ñu ñaan si doomu yóbbu leen àjjana. Yu kéemtaan yoo xam ne boobu kon am na yoo xam ne saa salaam ñi nga xam ne ñooy dongay dongay Sëñ bi salaam ba noppi seen toll foofu. Waaw, gaa yi ngi koy layal naan de Cheikh ak nangam ak Cheikh day wane ne yoon ak lépp, waaye dama yaakaar ne amoo wiin yow ko wax rek. Kon sëñ bi kon war ma jooju nga xam ne moom la ko soxna yooyu defoon kiimtaan la. Nga am na ñu wax ne jigéen ña dañ leen daa indi rek addiya, ma nga xam ne Cheikh Modou Moutala daa dañ ko indi ay jigéen jox ko addiya, waaye nag bu ñeent yi matee mu ne tekk, léeg-léeg mu rocci kenn wax kenn mu maye ko. Am na ku ma wax diw sàngam ne ma dana bokk ci ña koy fasal yooye istagal su makaana saw ji ña fa ne nag noonu ci kër ga lam leen jox sax dafa daa tudde sarax la daa tudde ñi nga xam ne ñoom duñuy soxna. Waaw, am na Cheikh Modou Fadal radiyallahu anhu am na doomam ju wax ne ma ndeyam dara def ci mujj gi Sëñ Fallu su ko jubee Sëñ Fallu gëdd ko loo soxla ma nangam Sëñ Fallu sànni ko ginnaaw bi la ko xanaa nijaay la wax wala nangam ne ko kat bu bëggee muuru ma yow kat doo muuru ndax sa sëñ bi kii woon na la, waaye sa sëñ bi waxoon ne da ko bëgg a bàyyi ndax day ndaw daa bañ mu muuru ko ngir mu def ko gàllankoor te loolu kon ko néew ci kër ga dëgg doo ko xam. Kon am nañu wax ne ñooñe dañ leen daa waccaandiku ca ña fa ne, am nañu wax loolu mooy woy jur seen Saaliwu ak seen Abdu Lahat seen wu noonu ko wax seen way jur ya. Waaw, loola am nañu wax loola. Am nañu wax ne it bokk nañ ci genn buum foofa. Loola nag ta'ala Allahu ammaa yasifuun noonu foofu kawe nag noonu xanaa xam-xama doxee noonu rek. Bu dee nag ñi bokk ñu gën buum boobu kuréel moom loolu al aslu fi ashyaa al ibaaxa loolu kon moom loolu ginnaaw moom xas na am ba noppi ginnaaw kooku ñoom duñ indi lay. Ñi nga xam ne dañoo wax ne nag ne daje woon nañ fa ci gën a buum ñooñu indi lay, ñooñu laay indi seen lay ñoom it ndax ñoom amuñu lay, ñoom si seen mbir kon ñoom jërul lay. Ñi jar lay bu njëkk bi mooy wantañ mu baynal uxtayni illaa ma salaf. Ma ne waaw illaa ma salaf fa de moom fan la ñu ne ci atte ya, atte yi la jiitoon islam du ñëw. Ma ne waaye illaa ma salaf ndax mënta firi moom it ca lawhul mahfuz nga xamante ne atte ya fa nekkoon noonu nga demee ci Ibris am Cheikh Abdoulaye Sy Dabakh bu Cheikh Abdoulaye Mubarak mu naan isaa nudiya lis salaatu min yawmil jumu'ati fas'aw ilaa dhikrillah.
Si da wax ne ko façon wu jër buñ ne xoolee waaw ga dañuy gis jëmm ya, góor a njaay, góor a gumbala, nogay, moodu, ñooñu ñu wax leen dem julli ji, jëmm ya lañ jàkkaarloo, ñan la façon di waxal. Xam nga loolu kon sori na lool. Kon loolu kon gis la bu sori. Ma ne ndax du mën a lekk nekk noonu, ndax gaa yi su kay gis façon wu ci loola. Nee na su da wax, nee na suratu saat, nee na saat gis, nee na saat moom lépp ci saar bi day teew ci moom. Kooku nag kon moom fa muy xoolee, kon xoolee wut fii. Waaw, kon te am na lu ñuy tuddee alamul amru ak alamul xalq. Alamul amru moo jiitu, alamul xalq topp ci, mooy ay dimension yu kawe su fekkee ñoom di ci balalu. Bu dee loolu la, kon la ma xasal ji mën naa bañ a firi rek àtte jëkk islam wala jëkk islam yooyu. Kon sëñ bi nee na Yàlla jox na ko xususiyaat, ay istisna at yu mu ko jox. Loolu nag moom la concerné. Maanaam sëñ bi di bala ñu doon am lu ñuy jeex ay jeexi jaaxam, mooy sëñ bi dañoo digal lu sunna waxut. Loolu nañu wax ne kenn ci mag ñi waxoon na ko daal di ne sëñ bi day dokk ba mu woote sunna, bu woote woon sunna du ma wuyu. Loolu kon li muy wax noonu moo tax mu ne faaleykum bil malikiya, yéen moom ma ngay nekk ci malikiya, man nag man am na ay xususiyaat. Waaw, léegi ndax ci misaal rek, sëñ bi daana misaal Yonent bi alayhi salaam daana misaal ba nga ko gisee ci kitaabul al muwaafaqaat li Shatibi. Yonent bi salaam daana def misaal woor ba ngoon mu daal di sarale ba ëllëgati du laal dara. Kon misaal nga ko Sëñ Tuubaa it daana ko def. Loola mel na ne kon dis na gan, mel na ne am na ñu ëpp jópp ci nit ñi mënuñu ko de. Sëñ bi daana def loolu, waaye daaw digle kenn def ko. Kon am na yu ko Yàlla may yoo xam ne noonu bokkuñu ci. Mos na maa laaj wala sëñ Abdou Diop, sëñ Abdul Xadim Diop moom sëñ Sobu Aminta, dem naa këram ñu waxtaan, mu ne si Abdou xanaa ci këram la wala ñu daje fenn muy wax taan daal di ne sëñ Samba Aminta mos naa sëñ Samba Aminta dem ci sëñ Lamine Guèye Firdawsi, xam loolu la doon ànd ak yaakaar ma la ko waxoon. Sëñ Lamine Guèye Firdawsi nee na sëñ Samba Aminta ne ko wante ñu moo bay nal uxtayni illaa maa qad salafa, loo ci xam? Sëñ Abdou Xadim Jóob ne ma di junj loolu. Nee na mu ne ko loolu de du dagan ci kenn ku dul koo xam ne nii ma def ak yow lay def ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dimension kon bu kawe la koy xam ne da ngay jëmmu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, loola sëñ bi gisam Yonent bi salaam, dégg nga ca sax Ahmadu Ismu mujj na gise gi Yonent bi dafa sar di wéy, amatul fatra bu mu ko gis, beneen fatra du ko gis, dafa mujj sar di gis, mujj muy Yonent bi salaam, Yonent bi salaam di moom ci seen waxee ni suuf enk ya. Cheikh na Mbacké Abdou Wadoud, ma laaj ko ndax danaa koy laaj ay masalay fiq, di ko wax ne ko bis ma ne ko bis xam nga lu tax ma la koy laaj, su bés pencee bu ma Yàlla waxee, ma ne ko Cheikh na Mbacké Abdou Wadoud laa ko laajoon. Ma ne dama métti ndax dama bëgg wax ne ko li ngay wax dama koy def man xarfiyan, wala xasee laaj bo Cheikh naa wax nga ko dama koy def de, te engagement boobu bu ci amit nag su bés pencee da nga xam ne responsabilité bi ci yow lay këpp. Ma ne ko Cheikh naa wan dañ moo bay na uxtayni illaa maa qad salafa, loo ci xam? Mu ne ma koo xam ne moo la gën a xam nga ne moo la gën a ragal Yàlla, li ko diina jaral jëralu lu la ko, bu defee loo xamut da ngay cay rafet njot te xam ne amaana dañ ko amaana da caa am ndigal, amaana da caa am ndigal. Loolu muy tontu bu leer, ndax Seexuna Xaadim ñëpp xam nañ ne mooy attaxannaasi Fii asrihi ci ma baada asri attaqan naas di ko islam jaral kenn jëralu kenn, maanaam moom jëralu kenn coono yàq yëpp. Koo xam ne sa 40 at ba bi nga ñibbee àjjana lépp yaa ngi ci loxoy noon yi ngir diine, ngir diine. Loola moom ba muy dem Gànnaar ñu ko yóbbu ci wetu Cheikh Sidiya, nga xam ne naar yi nee ñu fuñ jaar ab jot mber ne fa mu sell. Sëñ bi ne fii de moom neex naa jaamu Yàlla, daal di wàcc di nafila. Bu ñu àggee Gànnaar ñëpp ne la siim naar ya miin saxaraa ba. Sëñ bi mi ngi yendoo koor di fanaanee nafila, gaa yi fanaanee ngelaw. Ku ne xam ne loolu ay xususiyaat la yu kéemtaane. Yeneen xususiyaat yi nga xam ne tëjëliyaat bi moom yooyu la tu'addu wala tuhsaa. Kon version bangoog ñii ne amutoon, ma dañ fa fekkante gi amu fa, ma ña nga ci kër ga, waaye nag fekkante wuñ ci ak buum. Ñii ne fekkante nañ ci kër ga, fekkante nañ ci ak buum. Ñi nga xam ne ñoo wax ne fekkante nañ ci ak buum, seeni layangoog. Kon mbir bangoog ki nga xam ne ab murid la moom, ab taalibe Sëñ Bamba la, xam Sëñ Bamba taarixam, xam na ne lépp lu muy def is na la ciy am. Xoolal ba Sëñ Basiiru demee Gànnaar, sëñ bi wërlu xëy di laaj ana Basiiru, Ahmadul Basiiru, ñu ne ko moom de dafa fan yii newu fi, ñetti fan newu fi. Laaj na ko kan moo ko gën a xam ci fere yi, ñu ne ko diw. Ma woo ko mu ñëw, ne ko demal seetali ma ko. Daal ne ko taxaw ma dimbalee ci. Dugg ci biir génn ne ko sa borom nee na ma nga ca gàddu Cheikh Sidi ngay tëralu. Seetal lool ndaw la moom demee for daa ma nga fekk Sëñ Basiru boof ca Cheikh Sidi tëralu. Nga xam ne xoolal maanaa léegi waxtu tu wi sëñ bi for gis bi dafa neex a neex ba waxtu wi waa ji àgg ca Cheikh Sidi na Sëñ Basiru def ak Cheikh Sidi loola for sax gis ba àgg na. Waaw, loolu kooku moom kooku Cheikh Xadim kooku. Man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Sëñ Abdou daan wax naa nag ku topp ca ku weddi ku topp aaya ba ca wasaa amul tafxan da nga xam ne kon gën a gëm a gënoon. Kon sëñ baa ngoog kéemtaan ki kéemtaan la. Wax nañ ne wàllu yi dañ leen indi ñoo xam ne fitna la ñuy bëgg mu doon ci nit ñi, nga xam ne Yàlla xam loolu jubluwaay ba fitna ja, ñee mucc gëm, ñee alko weddi. Yàlla nañ boole, Yàlla boole ci ñiy gëm kii maanaam yu rëy ya nangu ko. Yàlla mooy kasfu bañ jàkkaarloog secret ya, jàkkaarloog gëm ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.